Belgique la ñuy dem, Ibou. Ñaari nit yuñ fa fetal ñu ñàkk seen bakken, ñu ne am na ku ñuy njort ni moo ko def, teg nañ ko loxo.
Waaw, loolee nag gannaaw bi ñu ubbee ab l'enquête, kookee nag ñu gis ci ab benn vidéo rek mu yore fetelam ak scooteram di def nag sudul noonu ba faat ci ñaari nit. Nag am na ku ñu njorte rek moo def li ni mel, waaye terewul dañu wéyal l'enquête bi. Ki xam ne li ni mel ni porte parole parquet ba nag nee nañ danañ def kemtalaay kàttan ngir lépp loo xamante ne moo lalu ci mbir moomee gën a leer ci gëttu askan bi. Ci fàttali rek, loolu jural na démb waa Bruxelles jafe-jafe gannaaw bu ñu fàttalikoo yeneen xeetu njombe yi nga xamante ne jotoon nañ ko amal foofe ca réew ma. Jamono jooju nag waa Libéria moom ñu ngi ci lu aju ci wàllu élection palum njiitu réew mi. Mu am ñaari kàngam yoo xamante ne jamono ji ñoo ngi xëccoo raaya bi wala raw gàddu bi diggante président bi nga xamante ne mooy George Weah ak Joseph Boakai. Mooy ñoom nag ku ci nekk rek am na lu takku moo waral rek ñu ne jamono ji soo moyul dinañ dem deuxième tour, donte nag George Weah moom daanaka moo ëppale ndax am na 100 boo jël 93 yu toftal, maanaam lu toll nag ci 5840 bureau de vote yoo xamante ne moo fa jël ndam li. Ca Tchad moom kilifa yaa ngi nas pexe ngir lépp lu aju ci wàllu ngànnaay ñu jële ko fa wala sax ñu jël ko. Loolu nag te ay waxtaan yu ñu sumboon la ak boobaak léegi. Nee nañ nag jamono ji moom daanaka waa DDR moom tàmbali lañ liggéey bi. Ñu ne nag lu toll ci 5 millions de dollars ci xaalis lañ ci dugal rek ngir fexe bi ñooñu yore ngànnaay tey ñu ragal ne ay way fippu lañ mën na joxe li ni mel. Conflit israélo-palestinien, ñu ne nag continent européen bi jël nañ ay matuwaay, mooy fexe ba ubbi benn couloir boo xamante ne rek dinañ fa jaarale ndimbal yi nga xam ne ñi fi loru ñoo ko soxla. Ndax ci fàttali rek loolu moom lu jafe woon la. Palestine nag ñee ne am nañ ci mbégte. Réew Égypte nag li ko jaaxal moom Israël daanaka loolee da ci bëgg bañ a ko nangu daal. Moo waral nag jamono ji ñu ne waa Égypte dañu gis ne Israël moom coopéré wul benn yoon. Ñu jeexale ko Soxna Naata ak Côte d'Ivoire ak Robert Beugré Mambé bi nga xamante ne moom la ñu tàbb rek ngir mu nar a doon premier ministre. Njiitu réew mi nag Alassane Dramane Ouattara sas na ko rek fii ak fan yu néew mu taxawal gouvernement bu bees fii ak ba ñuy dugg rek ci prochaine élection présidentielle bi nga xamante ne fii ak 2 at ñu ngi koy xaarandi. Robert Beugré Mambé nag 71 at la am, ku ñu xam Côte d'Ivoire la ndax jot na jiite CEI diggante 2005 jàpp 2010, maanaam kuréel bu doon saytu lépp lu aju ci wàllu élection foofu laata fitna ba dafa juddu en 2010 jàpp 2011, soxna Naata.
Jërëjëf Ibou Diouf ci xibaaru biti réew yi. Léegi dañuy jàll.